Xibaar yi ayubés bi ci TS TV ak Cheikh Gueye Baye Dame.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, dal leen ak jàmm ci xibaar yi ay bis bi ci kàddu gi Cheikh Baye Dame, ci caméra bi Serigne Mourtala Gaye. Tey di dimanche moom 25 ci weeru avril, Serigne Mourtala Gaye bàkk bi ñu xool li gën a fës ci xibaar yi biir réew mi ak bitim réew, ñu faram fàcce ko.
Xibaar yi ayubés bi ci TS TV ak Cheikh Gueye Baye Dame.
Mbokk yi ngeen di ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, Argentine, Brescia, Bergamo yépp ñu nu fay teewloo. Kon ñu ngi leen wax dal leen ak jàmm ci xibaar yi ay bis bi. Li gën a fës ci bopp xibaar yi, génn àdduna Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Fati Xari, niki alxames bi la génn àdduna, ñu denc ko niki ajuma foofee ca Daaru Karim ci teewaayu Serigne Mountakha ak kilifa yu takkoo takku nag daal dañuy teewe lu ni mel. Buñ fa jógee dinañ ànd ak Serigne Mourtala Gaye. Waa Touba ca kanam kat jamono ji ñi ngi amal ay social. Serigne Mountakha Mbacké comme ni nga ko baaxoo def, yëkkat na lu toll ci ay tonnes yu bare bare nag daal di koy jagleel, ndax yëkkati na 200 bërigo yi dugub jox leen ko, 200 bërigo yi ceeb. Mu mel njiit réew mi nag jox na leen ceeb bu baree bari. Leerali ak Serigne Mourtala Gaye mi ne ko doon toppal.
Lu mat 4 at a ngi nii Touba ca kanam commission sociale bi taxaw temm di dimbali askan wi ci ndigalul Serigne Mountakha Bassirou. Serigne Mountakha Bassirou ma ca jiitu 200 bërigoy ceeb ak 200 bërigoy dugub la ca def laata ñuy woo askan wi. Askan wi tàmbali kenn ku ci nekk di ci def aw ñaqam, ñi ceeb, ñi suukar, ñi xaalis, ñi tàndarma. Ñu recensé luy tolloog 2000 nit ak lu topp ñoo xam ni seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu bëgg leen a dimbali. Taxawaay bu rafet bu sell boobu moo tax njiitu réew mi, président de la république, ba mu ko déggee rek daal di yebal Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma ngir mu ñëw indi njàppale gu muy jàppale Touba ca kanam ci taxawaay bu am solo bi. 30 tonni ceeb la leen jébbal, ñu diglu sëriñ bi.
Ngi nekk ci dëkk bi di fi liggéey liggéey bu mu ràññee, liggéey bu mu rafetlu, ba tax mu jël 30 tonnes ceeb ma kat yóbbul ma ko muy sama addiya ca liggéey boobu ñu defal Sëñ Touba. Ndax moom képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal Cheikh Mouhamadou Mountakha, liggéey Sëñ Touba di ko jaarale foofu, la ngay def am na ci ab cër, ndax boobu taxawaay la am, ndax li muy def ci dëkk bi lépp addiyee Sëriñ Tuubaa la ko def, di ko defal Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Gannaaw kàddu yu am solo yooyu tukkee ci président de la république, Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou moo yëkkati kàddu ci turu Serigne Abibou mi jiite Touba ca kanam, daal di sant président de la république, xamal ko ni Touba ca kanam taxaw temm la def ci liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, waaye duñ ci boole dara. Kon ñu ngi koy tàllal loxo ci dëkk bi mu jàppale leen ci liggéey bi, rawatina lu jëm ci wàllu santé ak yeneen yu am solo yoo xam ne fas nañ ko yéenee amal ci dëkk bi. Serigne Abdou Lahad Abibou.
Ne leen yëg naa ne yéen a ngi may taxawal ci askan wi, ndax jëfam ji loolu rek lay tegtale. Touba ci kanam yi fas na yéene ni mu ko daa defee, lépp lu ko waaye mas a jox fa nga tax fa tax nga jox ko ko defal na la ko fa ba nga xam ne def na ko fa. Danañ ko fa def ba président xam ne lim nu joxoon askan wi ko moomoon jot nañ ci incha allahu taala, te loolu rek moo ñu ci amal solo. Li ci des nag ñu di la yóbbante ci président ginnaaw cant gi, nga xamal ko ne ko Touba ci kanam de mbooloo lañ moo xam ne lenn képp seen itte liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi, amuñu yeneen itte. Seen pas-pas, seen yéene, seenu bëgg lépp mooy dëkk bi jëm kanam. Te it yëng nañ taxawaay yi nga xam ne mi ngi ko ciy def. Dëkk bi lu fi waaye def nun ngay jàppale, nun taalibe yi noonu dañoo gëm ne dëkk bi noo ko war a defar. Dañoo am yëg-yëg boobu, am pas-pas boobu, yëg ne nañ dëkk bi lu fi président def nun dañoo jàppale. Waaye lim nuy jàppalee nag na xam ne gis nañ ko te ñu ngi ko ci sant bu baax a baax te di ko ci gërëm te ñaan sëñ Touba nangul ko ko. Cheikh Mouhamadoul Mountakha xamal ne nanu ñi nga xam ne yàlla daf leen a teg ci wetu addina gi, maslaa leen ak ñoom, ànd ak ñoom ci li ngeen di def, ndax ab daa am wet guñ féete, yéen it ngeen am wet gu ngeen féete, loolu ndigal lañ ci am, kon du luñ sañatee.
Serigne Mountakha Bassirou jox ndigal Touba ca kanam ni leen bu leen réeroo benn yoon ak état bi, ndax am na loo xam ni mënta ñàkk te ci ñoom rek ngeen ko fas yéene jëlee. Kon rafetal leen seenub liggéey, loolu moo koy dëggal.
Sëñ Cheikh Abdou, kon na nga xamal président ak yéen ñëpp ne pas-pas boobu yi nun Touba ca kanam am nan ko, ni nu ko sëñ bi digale fas nañ ko yéenee defee noonu, ndax am na loo xamante ne État moom wàlla ma moo ko man, waaye nag taalibe bi bu ne sañ ngaa dajale saw ñaq la nga man def ko fi ngir Sëñ Tuubaa. Waaye xam nañ ne am na loo xam ne moom mbirum état la. Am na ci yoo xam ne luñ ko yéene yéene ak luñ ko bëgg-bëgg mënuñ ko sottal te anduñ ca état. Loolu it xam nañ ko. Wet googa itam nag ñu ngi ko ciy tàllal loxo. Mën naa cee wax lu mel ne suñ poste de santé yi nga xam ne bari na ci yoo xam ne noppi na bu yàgg daaw ba ren ñu ngi ko tëj bëgg ko ubbi, te dara teewuñ ubbi ko, dox yi nuñ bëgg mu doxee ko, ñu saytu ko ba askan bi gis seen bopp. Jafe-jafe boobu moo tee nu mën ko ubbi, te loolu bu neexee président tey loola mën nañu te defal jàppandal goo xam ne nañ ko bëgg mën na ne demee. Yu mel noonu nag moo tax mënuñoo ñàkk ànd ak moom. Kon ñooñu na xam ne ñu ngi koy tàllal loxo di ko xamal ne ko daal nun pas-pas dong lan am, Sëñ Tuubaa ci lañ tàmbalee, ci lañ yem. Amuñ leneen lu ñuy wut lu dul Sëñ Tuubaa, amuñ lu ñuy bëgg lu dul Sëñ Tuubaa, sëkkuwuñ ngërëm lu dul ngërëmu Sëñ Tuubaa. Kon nun duñ ko yàqal, duñ ko fakkastal, duñ ko tee de dox aw yoonam.
Ndimbal lu amul xàjj ak seen rawati ci ñi ko yittewoo, commission bu social Touba ca kanam lu ëpp 2000 nit bind nañu leen te dinañu jot seen ndimbal. Altine bii dinañu yokkaat mbind mi, dimbali leen ci lu jëm ci ceeb ak diwlin, suukar ak tàndarma. Danañu leen jox sax paas ñu bokk seen kër. Mourtala Gaye, Touba TH TV.
Cant ak ngërëm ñeel na la Serigne Mourtala Gaye. Buñ fa jógee dañuy fekki Serigne Cheikhouna Gaye Jazbul Xuloob lu soriwul dara Daaru Karim. Mu mel ni dongab Serigne Moustapha Mbacke, Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Mahmadan, ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Xasida, donga bu doon jàng ci daara ji kat moo dawoon nekk ci sareeti mbaam yi. Ginnaaw boo nga xamante ni kat nag gis nañ ko, dañ ko yóbbu ca daara ji daal di koy jéng. Mu mel ni guddik ajjuma jàpp samedi am na borom sareeti mbaam yi nga xamante ni kat dañoo yol seeni moto Jakarta, ñoom kat dem ca daara ja dugg fa, daal di li boo xante ba dugg ci biir daara ja daal di dajji jéng ba yóbbu donga ba, kenn xamul nag fan la donga ba nekk jamono jii. Serigne Cheikhouna Gaye defal na ci reportage.
Mbir mu doy waar lañu nemmikuwaat fii ci dëkk bu sell bii di Touba Mbacké, ci daara Serigne Moustapha Dan, ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Xasida, nekk fële ci Daaru Karim. Mu benn ndongo daara boo xam ni dafa dawan niki fan yi daal di dem ci borom sareet yi nekk fa. Ginnaaw bi nga xamante ni nii nag ñenn ci ay moroomi ndongaam xam nañ mbir mu ni mel, ci lañuy def ay recherche ba fexe gis ndongo boobu, teg ko loxo, mën ko indiwaat ci daara ji, jéng ko. Ginnaaw bi ñu ko jéngee nag, ñii di dawalkati sareet yi, bi nga xamee ne xibaar bu mel noonu am na, fexe nan ba wut seeni jakarta bay ba guddi gi sori, ñu dem ci daara Serigne Moustapha Dan, dañu gën koo xam ci Serigne Moustapha Xasida, fexe gis ndongo bi def ay recherche ba dajjiwaat jéng ba indiwaat ko ci seen biir. Muy mbir moo xam ni mbir mu doy waar la, moo nga xam ni nemmi ko noonu ni am na fii ci dëkk bu sell bii di Touba, te ñii di dawalkati sareet yi def jëf ju ni mel. Ñenn ci askan wi nag ñi ngi joxañ baaraamu tuuma ñii di dawalkati sareet yi, di wax ni lépp luy njig njaag ñoom ñooy njaag, ndax gis na ni ñoom kat ñi ngi yee fitna ak a jël ndongo yi di leen dugal ci ay musiba mbab kumba. Ñenn ci askan sax di xam ne ni lii di tere yi nga xam ni Serigne Mountakha tere woon na ko ci dëkk bu sell bii di Touba, gis na ni ñii di dawalkati sareet yi bàyyi ko ak ku leen rey lan yamale. Xeesal bi, takki palaake ay jaaro ak yu kenn xamul, ñi ngi nemmi ko ni yenn ci dawalkati sareet yi ñi ngi def jëf ju ni mel. Ba tax na mbir mi kat bi ko ñenn ci askan wi yëgee, ñaawlu nan ko lool ba fa ñaawlu mën a yem. Touba Mbacké, Cheikhouna Gaye Jazbul Xuloob, TH TV.
Cant ak ngërëm dalay ñeel Serigne Cheikhouna Gaye Jazbul Xuloob, ñeel ñëpp ñu nuy topp. Lu ci man di am seen télévision TH TV dina leen toppal xibaar booba ba xam fan lay mujj. Bu ñu jógee foofu ci Daaru Karim nag, dañ jël yoon bi dem ci diwaanu Fatick. Mu mel ni Fatick googu kat ni talaata bii ñu génn jàpp àllarba nemmeeku nañ fa accident bu méttee métti ci route nationale RMD bi nga xamante ni moo jógee Njaliñ, moo jógee foofu ñu naa Njoliñ jëm ca diwaanu Fatick. Nemmeeku nañ fa jéye bu metti, sept personnes ñàkk nañ seen bakkan ci sensé. Benn biis boo nga xamante ni moo jóge woon Ziguinchor moo dajeeg benn camion bu nga xamante ni kat wax nañ ni camion bi da doon moytu benn mbaam, ci la jéye bi amee. Lu toll ci 40 personnes nag jotoon nañ ca am ay blessé ba ñu yóbbu leen ci hôpital ba nekk ca diwaanu Fatick. Bu ñu jógee Fatick dañuy jël yoon bi dem ca Linguère, hôpital Magatte Lô. Guddik ajjuma jàpp samedi lakk gu méttee métti nag jot nañ fa am ba ñeenti tuut tànk jot a ñàkk seen bakkan. Ñoo tuut tànk yooyu kat ñu ngi leen doon faj ca hôpital Magatte Lô. Bi lakk gi amee nag ci la ñàkk seen bakkan. Wax nañ ni kat benn climatiseur moo fa tàkk, ñaar nag jot nañ ca am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Bi loolu amee nag, ki nga xamante ni moom la dénk lépp lu aju ci wàllu paj mi, niki samedi bi ñu génn demal na fële ci hôpital Magatte Lô doon leen nemmeeku ji.
Buñ fa jógee ca hôpital Magatte Lô, dañuy dem ci diwaanu Kees, fekk fa suñu correspondant di Adama Niang. Mu mel ni Kees googu nag jot nañ faa nemmeeku benn accident bu métti métti loolu nag mi ngi nekk ci diggante Darou Khoudoss ak Notto Gouye Diama. Lu mat 7 personnes jàpp 8 personnes nag jot nañ ci ñàkk seen bakkan. Leerali ak Adama Niang ci diwaanu Kees.
L'accident bu méttee métti bu juróomi bakkan daldi ci wadd ci saasi mi ngi xewe ci benn dëkk bu ñuy wax Saaw. Saaw nekk ci commune bu Notto Gouye Diama. L'accident boobu nag juróomi bakkan ñoo ci daal di wadd ci saasi, ñeent ña am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ba tey jii bi ñu xëyee ci la ñett ñi daal di dolleeku ci lim ba muy juróom-ñetti nit ñoo ngi faatoo ci hôpitalu Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. L'accident bi nag mi ngi dox ci diggante benn Dacia boo xam ni matricule bi DK 0291 AY la, dajeeg benn camion boo xam ni xel yam doon daw jéggi na dayoo. L'accident bi nag mi ngi amee ci dëkk bu ñuy wax Saaw ci commune bu Notto Gouye Diama. Oto Dacia bi ñoo ngi xam le ni sax dafa surchargé ndax juróom-ñeenti nit ñoo nekkoon ci biir. Oto particulier boobu nag di Dacia bi mi ngi jóge woon ci benn dëkk bu ñuy wax Banoba. Banoba nekk ci commune bu Mboro, jëmoon fee ca Noto, dajeeg benn camion. L'accident bu méttee métti boo xam ne bi ñu woowee sapeur pompier bu Thiès, ndax ñoo ngi xam le ni fii nga xam ne moo di Notto Gouye Diama ak li ko wër amul benn camp sapeur pompier boo xam ni bu accident amee mën naa def intervention bu gaaw. Ñu ngi xam le ni heure bii daaw bis ni ki tey ci la fi accident amaatoon boo xam ne ñetti doomu aadama daal dinañ ciy wàññeeku. Moo tax nag askan woowu yëpp di sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu daal leen di defal brigade d'intervention bu sapeur pompier bu gën a jige boo xam ni bu l'accident amee mbir yi dina gën a gaaw. Ndax bu ñu ngi jot ci ay xibaar ni l'infirmier poste bi nekkoon ci hôpital bi nekk ci dëkk boobu ñuy wax Saaw, moom moo daal di génn moom ak ay liggéeykatam, ñu daal di sauver ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci biir oto bi, jot leen a génne ba dugal leen ci ay ambulance di leen yóbbu Thiès. Ci lañ ñu dajeek sapeur pompier bi nga xam ni moo ngi soog a jóge Thiès di leen wàllu si. L'accident bi nag ma fàttali ni juróomi bakkan ñoo faatu ci saa si, ñeent am ay gaañu gaañu, ñeent ñooñu nag bi ñu xëyee ci la ñu faatu ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Thiès kaay, Adama Niang, THTV.
Cant ak ngërëm daal nay ñeel Serigne Adama Niang. Mu mel ni kat tëli bi jot nañoo nemmeeku lu toll ci 12 nit loo nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, ndaxte diwaanu Mbàkke Bawal ajuma bi ñu génn kat borom sareetu mbaam boo nga xamante ni ab oto camion kat moo saaraan dal ci kawam. Wax nañu kat am na xele bu jigéen boo nga xamante ni ci sareetu mbaam bi la nekkan, moom jot na jaa ñàkk bakkanam ba rawale ko ca hôpital Matlaboul Fawzeyni. Loolu nag mi ngi am niki ajuma bi ñu génn ci Mbàkke Bawal. Jërëjëf Serigne Mourtala Gaye, ngeen di ñu topp ci xibaar yi ci seen télévision THTV. Buñ fa jógee dañuy dem fële nga xamante ni moo di Adéane ci diwaanu Ziguinchor. Mu mel ni armeel ya nga xamante ni moo nekk foofe ca Ziguinchor nag, ginnaaw buñ fa doon amal ab ca set setal ca armeel ya nag, jot nañ faa fekk ay kilo yamba yoo nga xamante ni dañ ko faa teg ca biir armeel ya. Mu mel ni police bu Ziguinchor nag ubbi woon na enquête ngir ñu mën a xool ñan ñoo def loola. Bu nu jógee Ziguinchor googu nag dañuy dem ba diwaanu Kees. Mu mel ni njiitu réew mi Macky Sall kat niki alxamis bi ñu génn kat yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ndaw ñi. Adama Niang moo nu ko doon toppal, mooy doon suñu gan ci njeextalu xibaar yi, déclaration Macky Sall bi ak leeral yi ñu ci sëñ Adama Niang defal.
Wàllum emploi des jeunes di utal ndaw ñi xëy, mu mel ni gouvernement bu Macky Sall daf ci am ay jafe-jafe dëgg, ndax depuis 2012 bi mu fi ñëwee ba léegi di juróom-ñeenti at, juróom-ñeenti at yooyu ay xultu la ak i ñaxtu ak xol bu jeex ci ndaw ñi. Ndaw ñi nag ku ko tudd tudd liggéey, ndax liggéey ndaw a koy def. Mu mel ni ndaw yooyu nag liggéey bi ñu waroon a liggéey di wàllu pêche, bay ak sàmm ak napp, mu mel ni Macky Sall daf cee lajji. Lajji gi mooy dafa jël suñu infrastructure yi ëpp ak suñu ressources yi ëpp dem jox ko tubaab yi. Te nag boo jëlee li nga xam ne fi la ndaw ñi war a mën a liggéeyee nga jaay ko tubaab yi, boo nee da nga leen di wutal liggéey te tabaxaloo leen ay usine, da nga leen di nax. Mu mel ni nax yooyu nag yàgg na lool lool ci suñu gouvernement yi, ndax kii di Macky Sall kat bi muy campagne bokk na ci li mu diggoon ndaw ñi dina leen utal liggéey, ba taa di sax jëloon ci ay junni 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 ci ab lim ni woon dina leen utal liggéey. Liggéey boobu nag mu mel ni boobaak léegi France daal di xëddeen. Mu mel ni nag ndaw ñi boo leen di nax sax te bàyyi leen ak seeni nax baax na, waaye nax leen ba pare di leen kokkali, mu mel ni ñoom loolu lañ mënul muñ. Li koy firndeel di 8 mars gi passé, ndaw yëpp génnoon nañ ci mbedd yi di yëngu-yëngal. Yëngu-yëngal yi nag li ko indi, li ci ko yokk bokk na ci président de la république 31 décembre bi muy def discours à la nation, mi ngi doon xamle ni ndaw yi génn kat di manifester di takk lu xonq yàq nañu ko, ndax man président kat sama rab bëggul lu xonq, kon boog du ma gis lu xonq. Lu xonq loolu nag ndaw ñi dégg nañu fi président waxee, ñu wan ko ni ko comme doo gis lu xonq nag, le 8 mars bi passé ñu génn yor seeni yet, seeni jaas yi ba sax seeni xeer, jàppante gu metti doxoon ci seen diggante ak takk der yi. Takk der yooyu am na ci ñu jël ay gaañu gaañu, ndaw yi itam ñu bari am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye li ci gën a nekku tiis di 13 bakkan yi ci wadd jóge ci ndaw yi.
Ndaw yooyu nag la doon dajal barki Dembo Njaay ci forums ba mu doon amal ak ñoom. Nee na leen dina génneeti ay milliards yu baree bari yoo xam ne takku na lool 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 ci lim, ni dina leen ko jagleel ñoom ndaw ñooñu, utal leen ci liggéey. Mu mel ni nag day mel ni milliards yooyu mooy yëf yi daan amati rek, ndax Macky Sall doon la xamle fan yee ni jëloon na li nga xam ne moo di 800 milliards, di 800 ci ay milliards, jagleel ko ndaw yi, te ndaw yi boobu ba léegi kenn ci ñoom daal di wu ci am liggéey, ndax jafe na nga dem fenn dékk micro benn ndaw ni ko liggéey bi ngay liggéey ku la fi teg, mu ne la état ma fi teg. Loolu jafe na loolu fii ci Sénégal. Mu mel ni kon dañuy continuer di nax ndaw yooyu noonu, ndax bu ñu xoolee kii liggéey te naxaatewul kookoy jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké wane woon na fi aw yoon, ndax diggante bu gàtt génn na fi 65 milliards, di 65 milliards ak juróom, daal di ciy créer 109 000 emplois, di 100 000 emploi ak 900 000. Waaw, Serigne Saliou moomu nag créé na ko ci diggante bu gàtt, waaye ki nga xam ne moo di Macky Sall moom nee na 80 milliards ak juróom, di 85 milliards la bëgg génne ngir 65 000 jeunes, di 10,003 ci ay nit, di lim bu néew a néew boo ko comparé ak bee. Mu mel ni naxaate yooyu daal day wéy di continuer ci diggante ndaw yi ak ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bu Sénégal. Ndax yooyu nag daan fi am, ndax moo fi amati ba léegi. Ah, lu ci mënti xew nañu yónni yàgg, ndax yàgg moom bawul dara. Mu nekkoon Adama Niang fii ci Thiès kaay ngir TH TV.
Kon Serigne Mourtala Gaye yéegalal bàkk bi, ñu dem bitim réew xool la gën a fees ci xibaar yi. Xibaari bitim réew dañ koy dooree fële ci réewum Tchad. Idriss Déby niki altine bi ñu génn kat lañ ko soq ay bal bam jaare fa ñàkk bakkanam. Wax nañ ne kat ñenn ci ay jege ñaaleem ci armée bi kat ñoo ko soqe bal bam jaare fa ñàkk bakkanam. Waaye diggante bin ko faateeg bin ko bi nga xamante ni faat nañ Idriss Déby nag, diggante bu gàtt ci lañ fal doom ji mu nekk foofee ca bopp réew ma ca Tchad. Mu mel ni nag loolu bi mu amee, ñi nga xamante ni ñooy armée bi nag bind nañ benn communiqué daal ne ni kat dinañ amal dëj niki ajuma bi génn ci la dëj bi doon am foofee ca réewum Tchad. Ay kilifa yu njiitu réew yu baree bari nag daal nañuy teewee dëju Idriss Déby booba. Waaye li nga xamante ni communiqué bi armée bi génne, ñoom kat nee nañ duñ bàyyi doomu Idriss Déby nekk ci bopp réew mi. Xeex bi kat dañ koy wéyal di ko amal foofee ci diwaanu Tchad, ndaxte kat Tchad bëgg nañ réew mi am libération jamono ji. Mu mel ni kat réewum Tchad jamono ji nekkagun ci jàmm, ndaxte kat nee nañ xeex bi dañ koy wéyal foofe ci réewum Tchad ngir démocratie daal dañ koy fexe mu am ci réewum Tchad. Loolu nag waa armée bi ñoo xamle lu ni mel. Idriss Déby nag ñu ngi ko faat niki altine bi ñu génn, waaye bin ko faate bi nga xamante ne fal nañ doom ji kat dafa jigee lool. Moo tax ñenn ci askan wi xamle nañ ni loolu kat ay complot am na ci faatu Idriss Déby. Buñ fa jógee dinañ dem fële nga xamante ni mooy Soudan. Mu mel ni kat Soudan lañ fay nemmeeku ay sox bari na lool, ba tax na nag ñi nga xamante ni ñooy way fipp ya nekk jamono ji daal nañuy jóg ngir dugg foofee ca àll ba ngir mën a jàmmarloog ñi nga xamante ni kat ñoo fay amal ay sox ca biir àll Soudan ba. Mbokk yi, lii mooy li gën a fës ci xibaar yi. Serigne Mourtala Gaye mu féete woon ci caméra ba, ci kàddu gi Cheikh Baye Dame. Cant ak ngërëm ñeel na mboolem ñi ñu doon seetaan ci biir réew mi ak ca bitim réew di ñu topp ci télévision TH TV. Cant ak ngërëm ñeel na Serigne Cheikh Nagay, Adama Nia ak équipe rédaction bi. Serigne Mourtala Gaye moo réalisé xibaar yi ba ngeen mën koo topp. Ñu leen dox dajee ci beneen jotaay ci beneen xibaar incha Allah.